القراطيس تبيض مواقف منصورنا والآل وصحبه والأزواج قاطبة فوق ما في القراطيس تبيد وتتويد. والأزواج قاطبة فوق ما في القراطيس تبيد وتتويد. في البسيطات غير الله معبود من بالحق أم فيك ما للغير موجود. أرجو على الابن يا شكر الوالدين وموت الوالد البر يا أختي سبحانه من إله واحد صمد له البقاء ما في تخليل. فرد على الابن شكر الوالدين وموت الوالد البر يا أستاذ محمد صفوة الأخيار شارعنا من عليه خير سلام في تأييد. فرد على الابن شكر الوالدين وموت الوالد البر يا أستاذ سلم من علينا بشيخ والد أفرح من بر عاطف غيث وتجميد.
فرد على الابن شكر الوالدين ومن الوالد البر يا أستاذ
منصورنا وإني أبوء بشكر القلب واسطتي وإن عالجت من إفادة.
منصور فرد على الابن شكر الوالدين ومن الوالد البر يا أستاذ
فهل في عجز إن أدعديه وابن حار في وابن
منصور فرد على الابن شكر الوالدين وأنت الوالد البر يا أستاذ.
يا نجم عثمان ويا سعد المريد ويا من عنده نجح والإحسان
والموت. فرد على الابن شكر الوالدين وموت الوالد البر يا أستاذ
فرد على الابن شكر الوالدين وأنت الوالد البر يا أستاذ في
فرد على الابن شكر الوالدين وأنت الوالد البر يا أستاذ
وأنت أيضا ربي نفسي مصلحها وكان لي منك إرشاد وتأييد.
فرد على الابن شكر الوالدين وأنت الوالد البر يا أستاذ
ألبستني بلباس ستري في زمن خضرا كأني في الأقراء داود.
فرد على الابن شكر الوالدين وأنت الوالد البر يا أستاذ
أنا حمولا صبورا يا تدم بباخ وحاملا كلنا ñun ñëpp بدون ملل. الحاج منصور كان سهلا جوادا لينا فطنا Xaajaatihi mu fajal. Wasin wow Ahmad al Mansuur roy ko bu wér. Lillahi xaaliqina fu mu toll tey rafetal. Mansuur kaana xamuulan sabuuran, yaatu dënn bu baax. Wa xaamilan kallana ñun ñëpp biduuni malal. Wa kaana sahlan jawaadan layyinan fatinan. Man jaahu tawat xaajaatihi mu fajal. Na Yàlla sàmm ñi def ñoom ñëpp bi jaayi Abil Abbaasi sayidina, te it mu boole musal man iqtada bihim yawma aljaza dana raw inshaa rabbul wara. Yow lii ma wax la nangul. Wa sulxu qaala al Ali xayrun, defal li mu wax. Maa qaala rabbi ni moo gën ku deful defarul. Ñi leen ki may laaj ñi nan lay def ba nekk ku baax? Xanaa mu teet mépp mbir moo xam ni day ayibal, laabal xolam, bëgg ñépp lillahi muxtasiban, di jóg kuyit ku ko dog fu mu toll tey rafetal.
Billaahi.
Yaatal dënnam te di muñ fu mu toll tey bañ a tooñ, ku tooñ mu baal ko li wajhillaahi tey yéwénal.
Billaahi.
Te it mu roy melo xayril xalqi shaafiina, sabran wa safxan wa afwan, nii ma wax la melal. Soo ni melee fa wa rabbil arshi yaa di ku baax. Bul tay bul yokk, yow yoon waa ngi dëgg demal. Uusikum ixwati lillahi xaaliqina, na ngeen ma déglu li wajhillaahi topp ndigal. Aatu tariqata yéen xaqam ca lépp na mat, ànd ak wadifa jamaatan te bañ di tayal, te teewlu maanaaya wal alfaada. Soo ko defee moo xam ci mbooloo la am ci wéet la, yow sellalal. Yow li la wax Cheikhuna Tijaani waa ji defal lii mu la wax, ndaxte lee yow mii nga jot sa amal.
radiyallahu taala
An tariqati laa taxful axi abadan, ida faalta tanal munaaka abdu defal. Mooy leen ci Cheikh Ahmad Tijaani moo mata ngoy, ngeen sopp tam ahlahu ñoom ñëpp ak di teral. Wa cheikhu daanañu ñaax ci sopp leen te rëyal, déggal te topp ndigal, foo leen gisit bégalal. Na ngeen bëggante bu baax te kenn ku nekk bégal axaaw. Lii lañu wax xutbul wujuudi jëfal. Bu leen xuloo te bu leen ŋaayoo, bu kenn ayibal moroomam it. Ixwati, teet leen ko, loolu gënul. Muqaddamit foo fi gis yow maa yaliqu joxal, nga fonk leen te teral leen, nii ma wax la defal. Yaa munkiral qawmi mut xayban wa mut kamadan, doo dund dund bu neex te daa ci boole xajal.
Wala ko roy.
Kii wax ni Tuuba ak Tiwaawan ñaari dawla lañu fii dawlatin te warul, wallaahi koo ko xamul. Na ngeen ko wax yéen ñi xam, na noppi moo di la gën. Mu xam ni fadlal ali moom ca loxoom la newul. Seen dawla jiitu na tey, loo bañ bañit bu fi jóg. Waxal ba xottiku, yaa maluunu, yaa xëttu xol. Boole ci sag xam ni fal aqlaamu qad rufiat wa jaffati suxfu. Yow mii soo mënee toxalal. Yow doo jullit, doo ku kenn xam loo fi doon ba di wax. Soo bàyyiwul lii nga ne, Yàllaay ki lay toroxal. Tuubaak Tiwaawan, Ñaseen ak Jaamal ak Canaba, kadaaka Laayeen wa Njaasaan, kum ci rek teralal. Kadaaka saaxi ma albaaqiina ajmain. Yow foo bi gis kenn ci ñoom, fonkal te bul doyadal.
Jàppal ci lii ma la wax, yow saa xarit bañ a ba. Yow soo defee lii ma wax, xarit mu naaka tanal. Baleen di gam-gamle ak di teqale ndax rafetul. Baynal mashaayixi looli bàyyi leen ko gënul. Fal awliyaa umu ahbaabu xaaliqina kadaaka rabbuna, te it du leen woyafal. Te it ku leen noonu ñoom Yàlla di dal ci sa kaw. Qad qaala daa fi xadiisil qudsi, waa ji moyul ku dal ci seen kaw. Fa inna Allaha aadanahu bilxarbi, saddiq fa inna Allaha daaka faal. Wa mal waliyu siwa man saaxiba yi na ñëpp te jàpp Yàlla bu wér, Yàlla di doon ki ko fal. Alxaaji Abdoulaye Si nee na Kon sopp leen leen te màggal leen lu ngeen mësa mën, te bàyyi seen der, bu leen leen ŋaññi, yow musalal.
Waay ku baax.
Wa awliyaai ibaadi laysa yacrifuhum gayri, faqad qaalahu Rabbul wara dëggalal. Dul wilaayatu yaa ixwaanu kaala gu rëy aw mu muñoo mu rafet moo xam ni dees na ko sol. Du juddu, du mbooloo, du ci baay, du ci ndey, laakin alaamatuha taqwa gu dara raxul. Inna alwilaayata yaa ixwaanu bët du ko gis. Qad qaalahu alqudama, yow lii ma wax la nangul. Inna alwilaayata yoon waa ngi uxayya fabul te soobu farlu bu baax alal ilaahi yasil. Njëlbéen nga taqwal Ali te topp ay ndigalam, di teet itam ay tereem foo tollu tey rafetal. Innal wilaayata yoon waa ngi uxayya fabul te soobu farlu bu baax alal ilaa tasil. Wan naa la yow mi bu wér, yow léegi nag fagarul nga wut ku baax ku la doy ci gaañi, jox ko soxol, jox ko sa nos ba ngi juuyoog moom ci lum la digal, shariatan sunnatan, booleeg di wéy ci ndigal. Lii bu amee da nga am ma anta tatlubuhu min alwusuli ila albaari uxayya gëmal. Ya rabbi wasluk bina bil mustawa alalami sabilahu rabbana hada ci yow jafewul. Hada alxadiisu la tàggoon it ne shafiuna bisub arafata yawmi an alxabiri fasal. Deret yi ak der yi wal amwaala qaala bu wér, lekk gi ak tuur gi ak ŋaññ gi lépp daganul. Di ngeen dajeek rabbakum yawman fa yasalukum amma faaltum, te ji wax rëy na yow fagarul. Laa tarji'u baadu kuffaaran axi bu doyul. Ku wax ni jullit la kookee Yàlla moo ko doyul. Qasidati haadihi jël leen ko ixwatana biha tanaalu min arrahmani kulla amal. Qasidati haadihi jël leen ko ngeen jëfe ko biha tanaalu min arrahmani kulla amal. Na ngeen ma ñaanal ilaahi ndax mu def ma ku jub te def ma soppe Rasulullahi buy rafetal, te it mu boole ñu min ashaabi sayidina cheikh almashaayixi man mawlaahu moo ko faral. Abil fuyuudi salili albadri munqidina min almahaaliki man mawlaahu moo ko gënal. Qasidati haadihi abyaatuha qaayun, jàng ko yow Abdou Mbaye, wattu ko def ko sa njël. Kadaaka daawu góor wa Mansour Mbaay wa Ibnu Umar fin feqa ngi kum ci doon setal te bojji te jël. Yaa rabbi ba jël lana def ko ba jël lana wa manfaatan شر العدا والهوى يا رب ngay ñu fegal. ثم الصلاة على المختار ما طلعت شمس مع الآل والأصحاب ngeen ji rusul.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
على الرسل أرتب كي أجزاء بنظم عيني.
مثلا روح الأمين.
Fiiru lamar la. Nit boo ne jëlal jàppal, te li mu lay jox du lu jëmm, istihaaraay am bu majaas, waaye du doon aqiqa. Si daaj maali jasaaw laa naa xayran. Dégg ku ñuy wax Jibril alayhi salaatu wasalaam moo daan indil yonente yi ay courrier. Maodo nag gëstu na ba xam yonente bu ne ñaati yoon la Jibril ñëw ci yow. Fii ngay xam ne Haj Malik kenn du moom, Rasulullah yi kenn la.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Uxuur adama nasalat anta fii lu lamar day nëbb toujours faayil. Déglu leen xale yi, déglu leen ñu tuuti, wax dëgg Yàlla. Su ngeen woyut ngeen toog déglu, te toujours woy yi war ngeen ñi ciy jàppale bu baax a baax, ndax bu ngeen di woy xale yi jàppale leen, te téere bi benn la, wala ngeen xool ko bu baax te ne pat. Uxuut mooy firi jàppal. Fii lu lamar nag ci arab, luñ lay def loolu ne kañ koy defloo dañ koy làq, dañ koy asaf. Maanaam xus jàppal anta yow, anta ji Maodo daf ko dindi ba méri muxaatab la mustatar daa iman nag ci naxwu. Jàppal te li mu lay jox du lu jëm, kon da ngay soppi prix mi. Xam nga lu mu la bëgg a wax? Yonente yi ku ne ñaata yoon la Jibril ñëw ci yow, kon nooy war a firee xus? Xus takkal ngay wax mbaa mokkalal bokk.
Waaw.
Waaw kay, xus takkal lan?
Ma xool maa ngo Adama limib la nga xam ne nasala ca peelu na ko ruuxu Jibril al aminu ka di ko ñu wóolu. Moom la ñu óolu ci muy indi secret bi ba asmaan yi juróom-ñaar wàcce 24 ans, dara sellul, dara bënnul, kenn farul dara. Maodo na jëlal Adama limib la nga xam ne nasala cëppeelu na ko ruuxu Jibril al aminu, mu rasul mu cëppeelu ko ala rusuli, waxula ala rasuli, kon kenn lay doon. Jam o yi nga xam ne seen mufrad a gën a néew araf, seen jam o rasulu ci la. Boo ne rasulu indi waaw mooy benn yonent, boo dindee waaw gi tappalaam gi ci siin gi mooy indi ay yonent. Waaw, rusulu. Rasulu mooy benn yonent, rusulu mooy yonent yépp. Tilka rusulu faddalnaa ba'dahum alaa ba'd. Dafa am jam toujours jam o moo war a ëpp leetar mufrad. Mufrad mooy kuy doxal kenn, jam o mooy mbooloo. Toujours nag li ëpp xaaliban jam o mooy ëpp ay leetar, waaye am na ñeenti jam o yoo xam ne seen mufrad ko ëpp leetar, kooku ci la. Rasulu siin waaw lamara mooy firi benn yonent. Boo ne ruslu mu firi ay yonent. Kitaabu mooy firi benn téere. Boo ne kutubun muy ay téere. Fiha kutubun qayma wa ma tafarraqa alladina utul kitab illa min ba'di ma jaahum bayina. Fii rek ngay xam ne Alaaji Maalik moo bëri gëstu. Xale yi jigéen yi mën ngeen a jàng tubaab, day ut kayit ak bindukaay. Maa kutiba xarra wa maa ufisa farra. Maodo tarbiya na leen tarbiya boo xam ne fu ngeen dem tey mën a wax ci Rasulullahi loo xam ne ñeneen ci feneen mënuñu ko waxee ngir amuñu ki ngeen am. Cum.
Dégg naa dëgg de.
Ousseynou, Adama nabi yu la wala rasul? Maam Adama, maam Adama nabi yu wala nabi rasul la? Parce que dafa ci am ñoo xam ne nabi yu rek lañu. Lanbiyaawu 124 000 lañu, rasul yi ñooy 313. 290 milliards 990 mille 980 la Yàlla bind ci ruu, tànn ci nag 124 000 ñuy seen supérieur. Mu examen leen, tànn ci 313 ñu raw, mu def leen seen supérieur. Mu examen leen, tànn ci cinq ñu raw, muy seen supérieur. Cinq yooyu la njool Màkka raw. Kon mooy première yi, première yi, première yi. Maa ngi laa yëg dingal nag tey ne Adama du rasul, nabi yu rek la. Maam Adama bul lim rasul yëpp ba boole ko ci de, bon nga juum de, du rasulu, nabi yu la. Waaw, ah. Maam Adama nabi yu rek la, du rasul. Nabi yu képp la, du rasul. Rasul mooy koñ na demal ñu waxi te Adama amul ko waxi woon dara. Ñëpp la dëkkal.
Xam-xam.
Kay. Xus jàppal mokkalal lan Adama chiffre la nga xam ne nasala cëppeelu na ko kan ruu mooy faayili nasala mu cëppeelu ko ala rusuli ci yonent yi. Man nag, man Alaaji Malik, urattibu dinaa la ko indil un, deux, trois, quatre. Lu tax ma def ko noonu? Kay ajza ngir nga mën a takk bi nasmihim yi ci seen toftale. Tey ma indil la ko de benn par benn. Préparé sa këyit nag. Xus jàppal mokkalal lan Adama li ma la nga xam ne nasala cëppeelu na ko kan ruu Jibril kuy kooku al aminu mooy ku ñu óolu ko ci ñan ala rusuli ci yonent yi. Urattibu dinaa la ko indil par un, deux, trois. Kay aj saa ngir nga mën a takk bi nasmihim yi ci seen toftale. Ñu ne yow la ñuy déglu mu ne
Adama
summa
ثم
ثم
ثم من ثم تفهم نوح ثم موسى لإبراهيم عبد البني. وسليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدا مختار العالم.
Yàbbul li Aadama, li Aadama yàbbul. Wali noo in noonu. Yàbbul li Aadama noonu, noonun. Fali noo in noonun. Du noonu. Maam Aadama, déggu la Yàlla bi muy lim yonent yi, li mu wax nabi: inna awhaynaa ilayka kama awhaynaa ila noohin. Ibtidaa yi ruslu yaa ngi dale ci noohin, ibtidaa yi lan bi yaa ngi dale ci Aadama. Li ñuy bari bari nag, ñeent rek ci am sariya. Ñi ci des ñëpp dañuy kóorante. Yàbbun 12 fois. Maam Adama li muy mag ñëpp am na 195 ans, 15, 12 fois la gis Jibril ci diir bu yàgg boobu. Nooy na ko gudd fan, waaye noonu rek la ko gis, 50 fois la gis Jibril képp. Taa boog taa li Noox, suma Muusa li Ibrahima, Abdu ba mi yonent Yàlla nooyu noonu taa 400 fois Muusa. Arab dafa riis, litre bu nekk abajada la, ABCD la. Livre 1 la toujours, ba 2, jim 3, del 4, alkubeer 5, waaw 6, racine 7, ab lonk 8, tatank 9, yenn 10, keef 20, lam 30, mim 40, nun 50, saat 60, ay ndega 70, fa 80, laat 90, xaaf 100, ra 200, sin soow 300, ta tombe 400, ñetti tombe 500, xadam dellu 600, del ju toy 700, ta tànk ju toy 900, xadam dellu xëy ndégal 900, sin rasu toy 1000, abajada bi jeex. Xaaj Maalik nag du la indil erreur bi, ndax gis nga tawil ak kaamil ak basiit ak waafir boo xam ne bii dañ koy raxmu, mun ci tudde mukk chiffre. Moo tax muy indi leetar yi, mu ne la xus, jàppal, mokkalal. Léegi ma limal la yonent bi ku ne li mu gis Jibril. Ñu ne koy jëkke, mu ne Adama mi maam. Ñaata yoon la ko gis yëbbul? Waaw, yàbbul. Yaa 10 ba 2, loo am? 12. Ñu dem. Fële nooxin ñeel na yonent Yàlla Noox, fanam wu gudd wa noonun 50 fois. Bindal. Moussa nag, ñabi daan wax ne kaadal Quran an yakunu muwasiya, tuddatal Alquran yëpp di Moussa. Ca Baqara la ko Yàlla dala tudd. Saa wa dugg rek fekk ci Moussa, mu ngi ko tàggoog moom fii ci taati kër gi. Inna haza la fi suufi lula, suufi Ibrahima wa Moussa, fii ci taati kër gi. Mu ngi ko jëlee ca ñaay ba di dong dong ak moom bu fii la ko cëppil. Li ma fi yàgg yëpp taa 400 fois la ko gis. Li Ibrahima al Khalil, Abdou ba mi 42 fois la gis Jibril. Mim 40, ba 2, Moussa 400, Noyin 50, Adama 12. Ñu ne maam Alaaji Maalik, yaa ngi noonu yaa xaasal barikat, ñooñu rek gisanteeg Jibril. Mu ne déedéet. Ñu ne ñi ci desit, mu ne ñooñu it xam naa leen di. Ñu ne naka?
وللحبيب كدن ألفا فلا تهمي.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدا مختار العدم.
ما ظني إدريس عيسى حاز يا عددا، وللحبيب